Internet Iba Kane TV, tey dama dajeek waajoo xam ne sama xarit la.
Wallaahi.
Ma bokk si carrière am lool.
Wallaahi la.
Moo tax bi ma ko gisee, lu bëri dafa jóge si man.
Dëgg la.
Ki ma taxawal nii tey, nouvelle génération mënuñu ko xam.
Wallaahi.
Mun na leen romb nii de gauche à droite, duñu xam kan la.
Wallaahi dëgg.
Waa ji ma taxawal, kii mooy Dun Xaaf. Waa ji moom mooy borom jaasi ji. Waa ji moo doon neexal làmb. Kii Dun Xaaf.
Yëngal.
Yëngal.
Di yëngal, billaay Wallaahi.
Yëngal. Mais Dun Xaaf.
Bëri yi roy ci man jamono bii sax.
Mais Dun Xaaf, d'abord nuyu naa la.
Maa lay nuyu bu baax. Maa lay sant di la gërëm.
Ndeysaan.
Xam naa ne yow bokk nga ñu pousse sama carrière.
Dëgg la.
Man xam naa ko bu baax. Boo gisee mënu ma la fàtte, bi ma la gisee rek damaa dawut si la.
Man tam ma dawut si la.
Xam naa ne Wallaahi, wallaahi, ñu saafonte.
Ñu Accolade.
Wallaahi, wallaahi, rafet na.
Ndeysaan. Mais Dun Xaaf, foo nekkoon?
Sama carrière ñu bëri Maanaam li ma naqari. Mooy dafa dem ba média yi am doole. Dun Xaaf doog am ay tolof tolof. Mais ay champion laa daan.
Mooy ñan?
Yaram Gueye.
Benn.
Ah. Malal Ndiaye.
Ñaar.
Mor Fadem numéro 2.
Trois.
Adibou. Jaabu écurie bul faale. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Mbay Diouf bu écurie Ndakaaru. Ablaye Gueye. Bu Faas. Ah. Daan des na de, Ablaye Gueye bu Faas daan Ibu Sa Njambur numéro 2.
Dëgg la.
Daan Cheikh Ñang. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Daan Cheikh Kan.
Waaw, Cheikh Kane day.
Daan Laay Gaynde.
Laay Gaynde.
Ah, tegale naa ay victoire de.
Tegale nga.
Bëri ay bëri simple yoo xam ne ay ñoom Abdou Diouf ak ñooñu ñëpp daaw ma leen jaarale yoon.
Dëgg la.
Tey sama lamb sooxe, ñu bëgg maa fay, du ma ko nangu.
Doo ko nangu. Mais foo nekkoon?
Man maa ngi biir Kamma. Bi ma amee problème dëgg-dëgg, damaa daw dugg Gàmbi. Ñu bëri foogoon nañ ne Dun Xaaf mu ngi Europe.
Da nga daw.
Dun Xaaf nekkul Europe de. Dun Xaaf mi ngi woon Gàmbi di dindi li ñu def ci yaram, parce que lamb dafa sew.
Loolu nag moo tax ma jël la. Dafa am lu ma dégg ñu ne daa am lu doon génn sa yaram, moo tax nga daw làqu ci Gàmbi bu faju.
Voilà.
Lan moo doon génn sa yaram, Dun Xaaf?
Ay korte yu ñu ma sànni woon mu nekk suma yaram.
Kort.
Ay korte muy dox.
Muy dox.
Ma dëgg dugg ba Basse, dëkk bu ñuy wax Gàmbi Saara. Pël yi naan ko dabari. Li ñu ma sànni dabari la tudd.
Dabari.
Muy daw sama biir yaram pendant 7 ans, grand.
7 ans.
7 at, barki alxuraan. Bi ma demee ci paa bi ko génnee, daf ma ni lii du def ci nit 3 fan te suuli wuñu ko. Kon damay sant Yàlla bu baax.
Loolu nu buñ ko génnee, lan la, jaan la?
Non.
Sax la?
Bi mu ko génnee, ay genre doom la, comme doomu ñebbe.
Comme doomu ñebe.
Mais dalay ŋàcc, doo ceene. Doo munoo, boo doon lekk ñay sax doo rëy. Ñaareel bi mooy tàng bi muy tàng sama yaram. Di ma feebar par 3 jours la ma ñetti bal yooyu. Ñu ma dóor par 3 jours la may sibiru. Su ma mënoon tolloon di bulldozer, billaahi wallaahi, 3 fan yooyu soo ma gisee doo ma xàmmee. Kon loolu àndul ak làmb. Tolloogu ma fu may bàyyee làmb.
Kon mbër moo la ko def.
Mbër moom ma ko def.
Oh.
Mbër moom ma ko def pour xamal la ne làmb dafa sew. Sama entourage moo des.
Kon Mystique yi ñuy wax ci làmb lu danger la, ah.
Mystique romb na foofu. Mystique suul na mbër te deewul. Laa la wax de.
Dégg dégguma nga ne mystique.
Mystique am na mbër bu ñu dee biir, bu ñu suul.
Te deewagul.
Te deewul, biir bàmmeel la doge. Billaahi wallaahi tallaahi, ak Yàlla na tourné ci sama njaboot. Su ma ko waxoon tey njombe am Sénégal, mais jarul. Billaahi wallaahi, du ma waxan.
Loolu yëpp xale yi di ko def ci mystique.
Di ko defante ci biir làmb.
Pour am ndam.
Pour am ndam rek. Man nag maa ngi dund tawakkaltu alallahi. Jamono bi may wax nii. Du ma ne du ma mystique de. Mais musuma def nit lu ko téye ci làmb. Musuma yàq nit.
Ban période nga sentir ne sànni nañ la korte?
Période bi ma avant may bëreeg Moussa Dioum.
Avant ngay bëri mu dem si Yàlla Moussa
Bi ma daanee Laay Gaynde sama biir sama ci biir stade bi, ay tànku neen laa ñibbee, samay dàll ci biir stade bi lañ ko sàccee. Te lijjanti naa ba xam ban mbër la, ci mbër yu mag yi la nag.
Ñoo sàcc say dàll.
Jël samay dàll, dem sama cumikaay, graissé xaalis, jënd samay dàll pour yàq ma. Parce que dafa ñëw làmb indi mbërëm. Ma daan mbërëm, samay supporter di ko saaga, mu fay mer bi ci man. Te dara gënu koo ñaaw.
Mu ne da lay yàq.
Mu tëkku samay supporter ne leen mbër bii moo tax ngeen may saaga, kenn dootu ko dégg.
Champion boobu, champion yu mag yi la.
Ci mu ngi Pikine, champion yu mag yi dëkk Pikine. Du ma tudd turam ndax ma tooñ ko, mais xam naa ne moo ma yàq, man xam naa ko.
Champion bu dëkk Pikine moo la yàq.
Bu dëkk biir Pikine, nekk mbër bu mag. Heure bu ñu daje woon stade, dina ma xool ba ma xool ko, mu mattu yëngal boppam. Ma ne ko jërëjëf. Defuma ko, waxuma ko, musuma koo saaga, musuma koo dépassé. Musul indi mbër sax ba ma saago. Musul andi mbër sax ba ma saago ko. Mais moo ma def lii. Wala bokk na ci ñu ma def lii. Kon li ci am solo rek mooy Dun Xaaf daal mu ngi nii. Dun Xaaf ñëwaat na. Mu ngi entraîné, mu ngi accompagner ay booyam. Mu ngi def li ko war ci làmb, alhamdulilah, macha Allah.
Léegi foo jëm?
Fi ma bëgg mooy.
Salaamaaleykum mbokk internet Iba Kane TV, toujours ñu ngi taxaw ak Dun Xaaf. Dun Xaaf. Nga ne dafa am champion bu nekk Pikine bu la sànni kon champion boobu kan la?
Champion boobu.
Waaw.
Xam nga tey dafa bëri tey boo duutee nit baaram tudd turam.
Waaw.
Te tegoo ay preuve.
Waaw.
Mën na la indil problème.
Mën na la andil problème.
Mais moom xam na bu dégloo. Dina xam ne man xam naa ne moom laay waxal.
Mais kooku lu la wóor ne moom la?
Li ma wóor ne moom la.
Waaw.
Dafa indi ñaari mbër ma daan ko.
Ñaari mbër.
Dafa indi Yaaram Gueye ma daan ko.
Waaw.
Mu indi Ablaye Gaynde ma daan ko. Bi mu ñëwee nag stade.
Waaw.
Samay supporter ñoo doon déconné di wax ak moom. Man yëguma tinuma.
Dëgg la.
Mu tëkku leen ne leen kii moo tax ngeen may saaga.
Waaw.
Ki tax ngeen may saaga di ngeen xam ne dootul dégg daal yi.
Dootul dégg daal yi.
Loolu moom moo ko wax ci gémmiñam, samay supporter yegge ma ko.
Waaw.
Kon am naa droit ne moom kese moo ma tëkku ci sama àdduna. Waaw.
Dëgg la.
Ñaareel bi mooy lamb jooju bi mu jeexee.
Waaw.
Samay dàll sama biir cumikaay lañ ko sàccee.
Say dàll ci biir cumukaay bi lañ ko
Keroog ay tànku nen laa ñibbee bi ma daanee Laay Gaynde bay ñibbi.
Waaw.
Li gars yi di sibile yëpp samay dàll, sama xel mu ngi ci dàll bi.
Ndeysaan.
Mu wóor ma ne ma kon borom kii di ci def lii. Jubluwu si lu baax.
Dëgg la.
Waaw.
Da ngaa doxee tànku nen fii.
Ba sama kër, oto bi ma dugg ay tànku neen laa ñibbee sama kër. Billaahi wallaahi.
Ba Caaroy.
Ba Caaroy. Bon, ñàkk staff nag.
Waaw.
Bu entourage bu complet.
Waaw.
Moo waral dàll yooyu fay am.
Léegi bi daal di réeree quelque temps après nga yëg sa yaram ne am na lu nekk sa yaram.
Entraînement la ma dikkee.
Entraînement.
Dama dem di entraîner di arrière am lu ma dóor fii tay sama digg ginnaaw ma daanu. Keroog laa gëj a dox ba bi ma ñibbee sama kër bu ma doxee juróomi paa bëri na.
Waaw.
Sama tànk yi ak sama ndigg lépp neewi. Jàpp Samay awra di métti.
Lépp neewi.
Kon loolu kenn mënu koo bëree waale. Kenn talu ko, ma bàyyi làmb complètement.
Nga bàyyi làmb complètement.
Dem faju ji.
Faju ji ban dëkk nga dem faju ji?
Maa ngi fajoo dëkk bu ñuy wax Basse.
Basse.
Boo ñëwee ba Gambie.
Waaw.
Da ngay dem dëkk bu ñuy wax Basse.
Waaw.
Basse yoonu Gambie Sara. Gambie Sara laa bëre daan nag daan fa dem ba courant.
Dem ba courant.
Gars yi organiser lamb ji man leen dañ maa dóor ay kor.
Waaw.
Ñu yóbbu ma dëkk bu ñuy wax Payakaarang.
Waaw.
Foofu lañ ko dindee ci benn paa moo ko dindi ci man. Lañ seet la ko dindee da koo xotti génnee ko te musuma naaj.
Te naccoo.
Te naaj ma wallaahi azim.
Mu jël lañ sa dagg sa yaram.
Dagg sama ndigg fii ci ginnaaw.
Waaw.
Génnee ko, génnee ñaar yi sama ndigg.
Waaw.
Xotti sama tànk génnee ko ci gémmiñam. Man ko mu génn mu ne ma bii ci biir yax bi la nekkoon, bii moo la doon fitnaal.
Wallahu akbar.
Mu ne ma nag maa ngi la koy jox ni mais soo demee suul ko ci taatu ndaal.
Waaw.
Wala nga sànni ko géej.
Waaw.
Fuy sedd daal.
Fuy sedd.
Mais bés boo ko defee bu jegee taal.
Waaw.
Day dellusiwaat sa yaram.
La ilaha illallah.
Bi may jéggi féeri bi.
Waaw.
Ma ñëw ba Gàmbi laa ci takk ci morsa takk ko ci xeer digal ko biir géej.
Ah, mais yow xanaa daaw woon nelaw guddi de.
Wallaahi azim, yàlla doy na ma seede.
Ah.
Dem naa ba am guddi yoo xam ne damay raam pour ma dem sawi.
Da ngay raam pour dem wanag
pour ma dem wanag sawi damay raam.
Da ngay raam.
Dem naa ba tële raam boobu noonu siwo bi ma doon sangoo.
Waaw.
Moom laa def siwo tuurukaayu ndox. Barke alxuraan.
La ilaha illallah. Loolu yëpp nga nekk ko biir Sénégal Dund loolu.
Ma nekk Sénégal fii. Sama ndey dee médiatisé wuñ ko, sama baay dee médiatisé ak dun xaaf ak tur bu mu amoon.
Borom jaasi yi.
Borom jaasi ji.
Ay Iba Kane moo yëgul loolu.
Ma yëngal làmb.
Ndeysaan.
Ñu bëri xam kan mooy dun xaaf.
Bàyyeegum la ak sa feebar boobu. Léegi nan nga def ba génn noonu? Nga génn dem ba Gambie, nan la demee?
Bon, dama bëree Gambien Gambie.
Waaw.
Bi ñu bëree.
Waaw.
Lamb ju rëy ñoom xam ne keroog Yaya Jammeh moo ñu njëkk a recevoir.
Waaw.
Bi mu bëree man daan ma.
Waaw.
Ma des ak sama maaraay yi ne foofu.
Waaw.
Dëkk bu ñuy wax Basse, ñoom bu ñuy organiser lamb dañu dégg ne am na mbëru Sénégal bu nekk fii Serekunda.
Waaw.
Ñoom ñoo ñëw ne ma dañu bëggoon nga gañeel ñu drapeau bi suñu dëkk. Ñooñu ñoo ma yóbbu ba foofu.
Ndeysaan.
Mais des naa Gambie.
Waaw.
Ay at nag.
Ay at.
May sant waa Gambie bu baax.
Waaw.
Ndax am na ci ñoo xam ne tey bu ma demee ba am dëgër laay ci ñoom, ginnaaw yàlla ñoom la, ku mel ni ay ñoom seen baaji.
Mais loolu nan la ko sa soxna dundee, nan la sa soxna dundee loolu?
Boobu amaguma soxna.
Boobu amagoo soxna.
Boobu amaguma soxna. Bi ma demee ba wér laa doog a takk soxna.
Waaw.
Am na ak moom ñetti doom muy Aysa. Aysa Jaata ma koy sant di ko gërëm bu baax. Ndax xam naa ni jàpp na ci bu baax tamit.
Ndeysaan.
Joolaa la. Maanaam ay kal lañ man ak moom.
Ndeysaan.
Mais jàppale na ma bu baax. Lu ma def lu dul narul baax mu ne ma du noonu, nii la.
Dëgg la.
Kon maa ngi koy sant di ko gërëm.
Dëgg la. Xam naa jamono jooju découragé nga.
Man de man waxatuma woon wax lamb, bu ma gisee ñaar ñuy bëri sax damay tiit.
Da ngay tiit.
Ma sama xel. Lamb dina am ba jeex du ma xam sax lamb am na.
La ilaha illallah.
Mais bëgg moo ma bàyyi ci lamb.
Bëgg moo la bàyyi.
Ba léegi nii. Fi mu toll jotaat naa sama yaram. Ba bu ma demee entraînement.
Waaw.
Wallaahi azim booy yebuñu ma de.
Dëgg la.
Ba nii may wax ak yow nii.
Waaw.
Booy yebuñu ma.
Dëgg la.
Saa bu ñu waxee man leen sikkim bii laa leen trompé.
Waaw, xamuñu.
Te maa ngi am doole ba tey.
Dëgg la.
Maa ngi entraîné lépp lu mbër di entraîné, maa ngi koy entraîné. Te comme grand contre petit bi moo xew.
Waaw.
Damay ñëwaat pour wanewaat sama bopp.
Pour wanewaat sa bopp.
Incha Allah.
Xale bu ñëw bëgg nga.
Ku ñëw bëgg naa, mais Zos laa gën a xiif nag.
Zos nga gën a xiif.
Zos.
Waaw.
Dama am cofeel pour bëre ak moom.
Ndeysaan.
Xaw ma ndax fu muy toll, ndax dina ma dégg wala du ma dégg. Waaye su ma ko amee jël.
Mais ana jaasi ji?
Jaasi ji daas naa ko ba mu ñaw, mu ngi ma denc.
Mu ngi ñëw rek.
Waaw.
Mais lu tax changement bi, barbe bi lan la?
Waaw, changement bi lii rek moo xew, parce que boo xoolee.
Waaw.
Américains yi, basketteurs yi, ñëpp a sëqal léegi.
Waaw.
Bàyyi bopp bi mu sëq, bàyyi sikkim bi mu sëq, loolu la rek.
Loolu la rek.
Parce que ba pare, charia daf ko bëgg.
Waaw.
Boo amee sikkim, Yàlla day def ci yow kàttan.
Waaw. Day def ci yow kàttan.
Moo waral ñu bëri daawuñu wat. Firawna li muy doon yéefar yëpp daawul wat sikkimam. Parce que kàttanam fa la ne.
Allahu akbar.
Wallaahi du caaxaan.
Dëgg la.
Moo tax sikkim lu am solo la ci doomu aadama. Waaw, noonu la fa Waaw, bilaay.
Dinaa bàyyi sama sikkim. Dëgg la, mais dama dégg na nga am benn société de gardiennage.
Waaw, Dun Xaaf sécurité kam maa ngi xoox.
Mais jaasi ji sécurité nga ko waroon tuddee.
Waaw, jaasi ji. Waaw, yow yaa ko créé de.
Dëgg la.
Lu leer nga wax, yaa ko créé. Waaw, mais Li ci am solo mooy basé wu naa campement.
fan la nekk? Waaw.
Ku mel ni ñoom Selemele.
Waaw.
Ay ñoom Raysuul, ñoom ñu koy wax Boursine.
Waaw.
Boo yooyu noonu, seex yi, ñoom Ousseynou Assane.
Waaw.
Ay ñoom sant, ñoom Tidiane.
Dëgg la.
Ñooñu maa nekk seen ginnaaw. Ku ci am combat maay nekk sa wet, jàngal la xeex, jàngal la bëre.
Wallaahi.
Nga bëre, ma indi la fii Toubacouta, maa ko fi indi bi muy daan Malam ñaani. Waaw.
Tey koo andi?
Tey maa indi ñàkk jariñu.
Ñàkk jariñu tey yaa ko andi.
Ñàkk dafa jóge ci defet.
Waaw.
Mu naxari ma. Ma jàpp ci combat bi. Te bëgg naa tey mu wane li ma ci jàppee.
Dëgg la.
Ci kàttanu Yàlla mu am ndam ñi ñibbi.
Mu am ndam. Mais su ma la waxee sa combat ak Bathie Seras neex na.
Waay waay, yow akay neex.
Akay neex.
Wallaay du jaaxaan fi mu toll nii. Fi mu toll nii bëgg naa bëre bëre boo xam ne bañu ma kenn.
Laa ilaaha illallaah.
Maanaam sama yaram. Bëggaat naa tooyalaat sama ngemb, bañu ma kenn.
Mais ku wax bëre wax mobilisation, mais booy yu ndaw yi fàtte nañ la de. Est-ce que am nga supporter yu am doole yu la mën a topp?
Non, fi mu toll nii.
Waaw.
Maire kam maa ngi xox.
Waaw.
Lu ma bëgg mu ngi ci.
Lu yëpp mu ngi ci.
Muy monsieur le maire Pape Diouf. Lu ma bëgg mu ngi ci. Tey su ma ko neen 20 car laa bëgg, dina mobiliser ma indi ay nit.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Ndeysaan.
Noonu la fa demee.
Yow sa génération après Modou Lo moo nekk roi des arènes ak Balla Gaye 2, loolu lan la ko koy lan la lay def?
Modou Lo moo bëri sama deuxième combat maag Dolf.
Waaw, dëgg la.
Balla Gaye bokk nañ kalaaf.
Waaw.
Mu daan Boy Sey, ma daan Cheikh Kane. Mu toog plateau di ma laaj. Tey raw na ma.
Raw na la.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal.
Kontaan naa si loolu.
Kontaan naa si.
Macha Allah.
Mais looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggatoo. Kontaan ci ñëpp. Lamb dafa gën a dund. Man damay rêver pour bëre fii ci stade bi.
Dëgg la.
Parce que de maanaam rafetlu wu ma. Dun Xaaf mosula bëre ci arena bi. Loolu rek laa bëgg.
Mais yaa ngi si ñaata at léegi? Yéen nga am 45 ans de xalaat.
Non, 45 ans yi manqué na ay weer rek.
Ay weer rek.
Waaw, léegi nag fi mu toll nii dama ko bëgg a profité ñàkkante ci tuuti rek.
Tuuti rek.
Daal di dem defi leneen.
Mais Doudou Khaf, kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Yàlla xam na ne kontaan naa.
Wallaay maa la gën a kontaan.
Barke Seydina Mohamed, barke Sëñ Babacar Sy, damaa kontaan.
Rawal, rawal.
Parce que damaa fekkee sa carrière.
Danga maa xam.
Tuddee la jaasi ji. Yàlla def ngay daan.
May daan.
Di daan. Di daan.
Waaw.
Di daan ba waaj a àgg au sommet. Ma jékki-jékki rek déggatuma Doudou Khaf.
Tolof tolof.
Amatuma sa benn nouvelle. Ndekete tolof tolof boobu nga doon dund.
Kese.
Ndekete lu metti loolu nga doon dund. Mais Yàlla rek a fi ne.
Kese.
Yàlla kese fi ne.
Lu dul Yàlla neen.
Yàlla mooy faj.
Lu dul Yàlla neen.
Mooy faj, mooy tege dara.
Wallahi.
Nga nangu loolu, affronté loolu. Ba Yàlla teggil la ko.
Wallahi.
Tey nga solaat sa daal ñëw dugg si arène nationale bi.
Ñëw dugg ci arène.
Andi ñàkk jariñu.
Bi ma duggee sama xol dafa sedd.
Mais da ngaa bëgg Da ngaa bëgg tooyalaat sa ngemb.
Wallahi.
Balaa ngaa bàyyi làmb.
Balaa may bàyyi.
Te balaa ngaa bàyyi làmb, bëgg nga bëre ak Bathie Seras, bëgg nga bëre ki nga xam ne mooy Tafa Gueye numéro 2 wala xale yi fi nekk.
Tafa Gueye numéro 2. Wuli wuli waat wala boy yi.
Wala booy yi. Mais kontaan naa.
Jërëjëf. Merci grand.
Très content.
Merci beaucoup.
Merci.